Salaatu guñ leen tànnal tey nag mooy salaatu gi: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wa salli ala sayyidina Muhammadin fil axirina wa salli ala sayyidina Muhammadin fi nabiyina wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalina wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmi diini. Salaatu googu bu ngeen demee ci Qurratul Ayni, téere Sëñ Souhaïbou, page 163 jëm page 164, dañ fa fekk mu wax ne googu julli ku ko saxal ñetti yoon suba ngoon, dees na far ay ñaawteefam, faj ay xaajoom àdduna ak alaxira. Loolu ku dem ci Qurratul Ayni danga ko fekk. Ba tey am na yeneen téere yuñ ko mën a fekk moom itam, muy salaatu gi: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wa salli ala sayyidina Muhammadin fil axirin wa salli ala sayyidina Muhammad fil nabiyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmi ddin. Lu mel ne afdalu salawaat dañ ko fekk, mooy téereb Yusuf Nabhani bi am solo boobu, moom itam dañ fa fekk salaatu gi. Ku dem ci afdalu salawaat ci page 70, moom itam da nga ko fekk. Boo demee ci afdalu salawaat bu Yusuf Nabhani, da nga ko fekk page 70, 15e salaat, fukkeelu salaat ak juróom, mu indi ko: allahuma salli ala Muhammadin fi l awalin wa salli ala Muhammadin fi l axirin wa salli ala Muhammadin fi nabiyin wa salli ala Muhammadin fi lmursalin wa salli ala Muhammadin fi lmalai al ala ila yawmi din. Kon na ngeen gis ne mook siixa bi sëñ Soxna bi indi leen wute rek mooy bu sëñ Soxna bi indi Seydina mooy jiitu baatu Muhammadin, loolu rek mooy wutale. Moom mu ne jël nañ ci as-Sajaahi yi mu wax ne Saïd Ibnu Atarid nee na: man xaala haadihi salaata salaatan xiina yumsi wa xiina yusbi hadamat sunubahu wa muhiyat xataayahu wa daama sururuhu wastujiba duhaahu wa utiya amaluhu wa uina ala udwihi. Mu ne julli gii ku ko wax ñetti yoon suba ak ngoon, sun borom day mabb say bàkkaar, far say ñaawteef, say njuumte, saxal sa mbégte, ñu nangu sa ñaan, nga am say mébét, ba tey ñu dimbali la ci say noon. Kon yomb na, ñetti yoon rek nga koy wax suba ak ngoon, ñu far say bàkkaar, far say ñaawteef, boo ñaanee mu nangu say ñaan, am say mébét, ba noppi sun borom dimbali la ci say noon. Ba tey boo demee ci téere bi ñuy wax Saadatu Daarayni, moom itam ba tey al alimul allaama ay Yusuf Nabhani bind ko, moom itam indi na fa salaatu googu, te mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalina, moom itam indi na ko fa. Dañ ko fekk ci salaatu sadisa. Moom ba mu indi salaatu xam ne bi formule fii xëy ca salaatu juróom benneel ba dañ ko fekk moom itam, comme ni mu ko indee ci afdalu salawaat rek noonu la ko indee, ba noppi waxaat lam waxoon ci afdalu salawaat. Waaye fii moom dane jële nañ ci Saïd Ibnu Xataarid mu ne salaatu gi ku ko wax ñetti yoon suba ak ngoon, ñu màbb say bàkkaar, far say ñaawteef, sa mbégte sax, ñu nangu sa ñaan, jox la say mébét, ba noppi dimbali la ci say noon.
Kon salaatu gu am doole ngi noonu, salaatu gu am ngëneel mi ngi noonu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil axirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil malai ala ila yawmi din. Kon mi ngi noonu, bari njëriñ lool.